Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam, ña doon kaangi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني. وغادني إليه بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي. وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي
Cheikh Moustapha Mouhamed, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu ci turu suñu jawriñ Serigne Mayoro Kebe mi nga xam ni moo jiite section Kébémer, waaye Yàlla def yaramam xaw a libbar ren, ñu ànd ak ki topp ci moom muy Serigne Modou Diop mii di doomu Seex Anta Diop, di sëriñ di seex bokk ci seex yi ci section bi, moo topp ci moom. Waaye ki jiite jigéen ñi nekk Soxna Dior Zangoura ak waa section Kébémer yi mu àndal yépp, ñu ngi taxaw ci bis bi di la siyaare, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay, di wax luñ daan wax naka jekk engagement ci suñu sa kanam. Nga xam ni section bi dégluwuñu, xooluñu, geesuwuñu kenn ku dul yow Mbàkke Balaay sa. May sàkku ci mbooloo mi yépp ku fi teew nga wax ni sëñ Moustapha Mouhamad yàlla na fi yàgg te wér. Waa Kébémer nee na ñoom de ñu ngi yokk seen engagement, delluwaat di yokk seen mbégte ci sa kanam, ndax li nga xam ni moo di sa ndigal boolewuñ ko ndigalul kenn, li di santaane boolewuñ ko santaane kenn. Ñu mel ni section bu ndaw la, waaye ci jëf ak ci yitte ak taxawaay section bokk nañu ko section yu mag yi. Kon nee na Mbàkke ñu ngi lay siyaar ci sa bisu maam bu mag bii nga xam ni moom la Serigne Touba waxoon ni moom moo ko gënal ci bisam. Allahumma ij'al ay xayra ayyaami yawma alxaaka waj'al xayra amali xawaatimaha. Yàlla yàlla na nga def jëf yi gën ci samay jëf muy yëcca mujj, waaye maa ngi ñaan bis yi gën ci samay bis muy bis bi may dajeeg yow. Te bis bii la Serigne Touba dajeeg boromam subhaanahu wa taala, te mooy bisum notteem. Ku ne xam na ni baykat bi bis ba muy ruuji bokkul ak bis ba muy notti ji la mu jiyoon jot ci bongam di ko fayu. Bis bii nag ci la Sëñ Touba dajeeg suñu borom subhaanahu wa taala pour mu war koo fay jëf ji mu doon jëf. Kon bis bi moo gënal Sëriñ Touba ci ay bisam.
Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu, di nuyu lislaam gi yëpp, di nuyu njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di nuyu njaboot kër gi yëpp. Mbàkke di jégalu kàddu yu baax, waaye ay kàddu ndigal baw ko suñu jëwriñ di Sëriñ Bassirou Gueye, di ñaaru kàddu képp Mbàkke yi daan yëkkati rek saa suñu janoog yow, muy kàddu sant ak kàddu ñaan. Kàddu sant nag bi si jiitu mooy Mbàkke nekk fi nekkal Yàlla te nga wuutu sa maam si moonu sa Mbàkke wuutu gi mat sëkk, eggal liggéey Sëriñ Tuubaa makkat nag sa borom digal nga matal ko ba mat sëkk. Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér. Mbàkke di la xamal ni kilifa yi nekk Ndar yépp, góor ak jigéen, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla yan bii nga yenu di yan bu diis, di yan bu yaatu, di yan bu metti, yàlla na woyof lool te baatin ak barke jiitu si. Mbàkke di la xamal ni di la dellu di la ñaanal Yàlla woote bii nga woote te nga wuutu sa waajur baaxu Sëñ Mouhamed Mbàkke ak sa maam Sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ak sa maam Sëñ Mourou Moustapha Mbàkke mi la tubbee, yàlla na ko woote téeméeri at teg mu ànd ak jaamu Yàlla gënu nangu. Mbàkke waa Ndar ak lépp la aju Ndar ñoo ngi dellu di takkuwaat, di boolewaat seen bopp, di nasaan nas gi, di la ko jébbalaat, nga ñaan leen fan bu gudd bu ànd ak wér, addee ju jàppandi Ba lépp loo santaane ñu defee kan kawe nanga leen ko sante, te sam borom del la fi ak képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa. Mbàkke, lislaam gi gërëm na la, adduna mi gërëm na la, réew mi gërëm na la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Di la nuyu nag ci turu section Ziguinchor bi sëñ Dame Sarr mi jiite, ànd ak section secrétaire général Moustapha Lo mi ngi fi, ànd ak président jigéen ñi sëñ Soxna Bintu Sylla mi ngi fi, ak mboolem ñi nga xaay nag ñoo ŋànk daayira bi yëpp, ñëpp teew nañu. Ginnaaw loolu nag nun ak cant lan am ak yow goo xaay faw ma wax la ko, ndax dañ daan ànd ak suñu kilifa gu mag ñu ko wax Alaaji Basiiru Jóob mu ñëw fii. Yàlla dogal ba wàcc ci moom, sa rakk ju baax sëñ Fallu Mbàkke ànd ak sëñ Seex Loo dëgmal def ca taxawaay bu rëy bu rafet. Ba mu jàllee bis ba ñëw, sëñ Basiiru ñëw motti lépp ànd ak délégation bu mag, suñ xol sedd, njaboot ga gépp dajaloo jébbalaat la la fa neen lépp. Kër ga sa kër la, na nga ko mooy wa na nga ko mooy waat ba tey. Kon loolu faaw ñu leeral. Mu des keneen koo xam ne moom it sëñ Mbàkke rek la gëmoon, ñëpp ñi ma ànd xam na ko, ñu wax Ibrahima Ndiaye. Yàlla dogal ba ñëw ci moom, sëñ Basiir def ca nu mel ni loolu. Dañ daan indi fii toujours ak lem moo ko fi daan indi, waaye dana wax ne bu leen ko wax sëñ bi de, na dugg ca kër ga rek, nu ñu ko jëfandikoo baax na. Képp kum jur sëñ Mbàkke la tudd, muy góor ak jigéen, njabootam yëpp. Yàlla dogal nag mooy bi dogal wàcc taxawaay ba rafet, lem nga joxoon na ma ko lu mat 3 weer far loolu dogal ba ñëw, waaye indiwaat naa ko tey nag, moo tey moo tax mu wax ko tey, waaye dawuñu ko wax, mi ngi ci sëñ Seex Mbay. Ginnaaw loolu nag, loolu moo tax section Ziguinchor bépp takk nañ seen laxasaay, takk seen ndigg, déglu lépp loo leen foo leen joxoñ foofa rek lañ jëm, déglu wuñ kenn. Li waa ji wax fi léegi ne la section ba rëy, waaye Pastef fa rëy na, ndax lépp loo bëgg rek ñu nga ca, loo bañ yéemuñ ci ay dugg. Kon ñu ngi ñaan sab taxawaay yàlla na gën a yàgg, yàlla na gën a dëgër. Ñu ngi taxaw ci sa ginnaaw guddeeg bëccëg, di la sant, di la gërëm, di xamal daal section Ziguinchor daal ñëpp maasa ne ñu section yëpp dellu ci sa ginnaaw.
Ci turu section bu Tamba bi nga xam ni mi ngi ëmb Goudiry, Kidira, Bakel, Gaabu, Kusaanaar ak Sancum Njenne, muy juróom-ñaari dëkk yoo xam ne ñu ngi bootu ci section bu Tamba. Ka nekk ca bopp ba di suñu wayjur Baye Balla Thiam, sa xarit, sa wóllëre, ak Serigne Makhtar Sey mi nga xam ni moom la ñu toftal ci moom, ki nga xam ni mooy jëwriñi Ahibaayul Xadim di Serigne Abdou Silla ak Serigne Mbacke Dieng, ñoom it ñu ngi ni teew, ak mboolem ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir section bi, ci góor ñi, ci jigéen ñi, ci mag ñi ak ndaw ñi. Ñoo teew fii tey ci sa kanam di delluwaat di sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di ko tuubal, di ko bakk, di ko kañ ci may gi nu may ñu teewaat ren. Mbàkke, ñu di la ñaanal ci bis bu tedd bii, yal na Yàlla guddal sa fan. Sëriñ bi Baye Balla nee na ñun ñi féete Tamba dey sagal nga nu sag boo xam ni jar na su jootal Yàlla atum Yàlla, su joot ci suuf atum Yàlla, ndax di ko sant suñu borom tabaaraka wa taala, ndax naw goo xam ni nit ñi naw na ko ku ni taalibe Sëriñ Moustapha Mohamed laa. Mbàkke, fi jamono toll ni jamono lëndëmee ba fi jamono tolloo, xisbullahi taxaw, xisbu seytaane taxaw. Tubaab bi noonu sa maam yow mii da ngay jihaad jàkkaarloog ñun, mun leen wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu rasulullahi wa hamidu, wa maqaalukum xaqun fa inni ujahidun inni li wajhillahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil hulumi wa tuqa habdan xadiman wal muhamidu saahidu. Mbàkke, jamono tolluwaat foofu, sama am li yoon wi métti métti métti, yaari guddi képp la ci fàttaliku, muy isa sakatu salikal mabita wa salikal lamina wa sabota tërat ilal jihaadi fil amaayi nafsi walakin sabahanil maay. Bu ñu demee ba jamono tolluwaat foofu, sëriñ isbu saytaane taxaw, sëriñ bi ñu ngi lay xamal la fii jamono toll. Makka ñu ngi woote nañ ren, Makka woote nañu ren, ñu nga fay aj. Touba woote nañ ren, ñu ngi fii màggal. Kon nañu wax jërëjëfe sëriñ Touba, waaye jërëjëfe sëriñ Mbàkke Mouhamed.
Sëriñ bi, ci turu sëriñ Cheikh Diop, daaray Daaru Xuddoos, kër Amadou Yàlla, moo lay nuyu, mu jiite section bu Ayel Baaxil Xatim bu Sagata, Ànd ceeg kilifa yi nga xam ne yépp ñoo yore daayira ya ëmb section bi, muy góor muy jigéen, ñoom ñépp ñu ngi nii teew ci sa kanam di la nuyu, di la siyaar te yeesal seenu taalibe. Sëñ Cheikh nee na sa taalibe yooyu day mi ngi lay ñaan nga ñaanal leen, ndax pas-pas bi ñu am ci yow ak yéene ji ñu am ci yow, nga ñaanal leen ba Yàlla defal leen xéewal yoo xam ne waxtu wu ñu déggee sa ndigal rek daañu ko mën a jëfee ni nga ko bëggee, ndax ñu daje ci ak sa ngërëm. Ndax sëñ Cheikh nee na moom wóor na ko ne bu ñu amee sa ngërëm rek seen aaju yépp dana faju. Yéen waa ay baaxil xadim, sëñ Cheikh nee na mi ngi leen di fàttali lém leen daa wax, waxtu wu ngeen jullee yéen ñëpp na ngeen maasee ci ñaanal sëñ Moustapha Mbacke Mohamed mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba naal yi mu naal yépp mu àggale ko ci sagoom, bay naal yeneen te nu bokk ko ak moom. Ci dara yey suñu kilifa sëñ Mbacke Soxna Lo nee na ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la ñaanal sa taxawaay yàgg te nga bëgg nga ñaanal nu lépp loo xam ne yéene nañ ko. Ndax nee na section Sagata day seen pas-pas ak seen yéene ak gëm guñ la gëm, firnde bi ma la cay jox nee ba nga wootee tey nga woote Touba na ni ñëpp weex, tey ji ñoom ñëpp ñu ngi ànd ni weex. Soo ne woon bu subaa nañ ñuul it dañuy ànd ñuul, ndax loolu rek lañ gëm, yow lañ bëgg. Noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, di la ñaanal sa fan gudd nga ànd ak wér ba li nga yéene lépp ci yoon wi nga def ko ci sun kanam nu bokk ko yow.
Di Fatick ak Ziguinchor ak Saint-Louis ak Tamba ak Sagata ak Kébémer. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, di leen xamal ne nee na xam na yéene yi bu baax, xam na pas-pas yi ak jogo ak waa jogo itam ñu ngi nii teew. Xam na kenn ku nekk ne li nga ëmb lépp indaale ko fii ci pas-pas ak pësteef lu yaatoo yaatu la. Kon nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi nuyu itam soxna yi bu baax a baax, yéen ñëpp sëriñ bi nee na gis na leen, mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen boole ak cant nag ak ngërëm lu kawe ci moom. Nee na daal na ngeen xam ne xolam sedd na ci yéen bu baax. Nee na it liggéey bii mu santaane di Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, taxawaay bii ngeen ci taxaw ba mu jógee ci 2014 fenn fu ne mu jaar fa santaane ko. Nee na na ngeen xam ne lam leen santoon lépp yéen a nga ci, ndax leer na ko ne ni mu ko faral di waxee at mu ne su janoog yéen fii ba xool bëti xol yi dana ko wóor ne fu ngeen nekkoon daaw bu doon benn ak ngeen ci fukk ci pas-pas ci pësteef, te loolu rek moo am solo. Nee daal fu fi waay mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak loo ruqe-ruqe, jëwriñ yi ñu leen booleel fekk yéen a ngi ci liggéey bi, jëwriñ yi di leen jottali ndigal yi ngeen di ko jëf, da ngeen xam ne loolee jàppal na leen ko, téyel na leen ko, te mi ngi leen di ñaanal baax a baax. Fu fi waay mën a nekk rek loo fi def rek xam na ko, loo jëf xam na ko. Waaye nag nee na daal na ngeen xam ne yóbbaale leen daal ca mbooloo ma, ci ñi mënoon a ñëw ak ñi mënta ñëw ñëpp, ngeen xam ne xolam sedd na guy bu baax a baax. Mu di leen soññaat nag bu baax ci liggéey bi rek. Ahibahil Khadim daal nee na mi ngi nii, Sëñ Tuubaa daal da koy liggéeyloo. Ahibahil Khadim mooy jumtukaay bi, te Ahibahil Khadim mooy noonu. Kon nee na lu ngeen ci defoon rek na ngeen ko gën a yokk, te xam ne mi ngi teg bëtam ci yéen, te mi ngi ànd ak yéen liggéey bi. Nee na nag mi leen di fàttali rek la muy fàttali ñëpp, te loolu moo ci jiitu mooy kuy dàkk ak bëggam. Nee na nga ci jiital sax ci jaamu Yàlla, nee na sax ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te toqental ci njaboot gi, te tey seenu taalibe bu baax, tey dimbalante. Dimbalante gi it saa su ne mi ngi koy soññee. Nee na rek waaye fu fi waay féete, ku mu gis ci mbooloo mi ku mat a dimbali, kooko ne wër na leen bu ñëwoon ci moom dana ko dimbali, na leen taxawu kooke tax ne moom ngeen ko defal. Kon mi ngi soññewaat dimbalante gi bu baax a baax. La ci des nag mooy bis bii tax ngeen jóg. Nee na képp koo xam ne Yàlla def na nga ñëw ba agsi fii Touba, daanaka dara walatu lu dul sant Yàlla. Kon neen na ngeen santaat Yàlla bu baax, ndax fii ngeen ñëw ak li leen tax a jóg, li ci nekk mu ne su ko wax fi ëllëg rek lañ koy xam. Kon nag nee na bis baa ngi ni guddeeg jàmm na ñëpp maase. Nee na noo ànd ko ñëwaat fii ci baas bi ci buntu kër gi, toog fii def ko de ko Seex Moussa santaane woon sëñ Touba bëgg ko ni incha allah ba ku fi jóge ku nekk incha allah booy dellu nga yóbbaale loo xam ne da nga xam ne guddi gi rek la ko may. Ndax dañuy faral di wax ne Seex Moussa daana ko wax guddi gi sëñ Touba fàggandiku na ci loo xam ne ku ñëw rek moo ci mën a jot, wala ku nekk foo xam ne da nga am ngant, waaye bu xasee jàll moom am na lu am luñ ci fàgg loo xam ne guddi gi day dellusiwaat rek déwén.
Waaye pàgguteef goom guddi gi képp moo ko jagloo. Kon nag nee na jërë ngeen jëf, na xel yi dal te ngeen santaat Yàlla. Leneen la ca des mooy noo ngi ñaan mbooloo mii ñëpp nañ maase ñaan Cheikh Moussa moom it mu yàgg suñ kanam. Ñaan goo xam ne day yuy Yàlla seere na ne buñ ko ñaanal suñu borom danoonu ci dimbali. Cheikh Moussa yàlla na fi yàgg, Yàlla na wér, li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ak l'islam Yàlla na ko Yàlla defal nu kayu njottam, tam boole nu nag ci ñi muy dimbali. Loolu daal mooy mbir mi, na ko ñëpp ñaan. Kon fu waay toll ne taalal te fas lu ngeen bëgg lépp rek te fasaale ku leen sopp. Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا.
Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak ndaam di kër ndeyam ña doon kaañi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa.